Koor geeg taj temps, kaay leen seetaan. Koor geeg taj temps, kaay leen seetaan. Waaye temps mooy Siré Ndiolé, waaye taj ak temps loolu démb la. Ey, waaye Kalso mi si koñ bi jaaxal nañu, jommal nañu. Ey, wuy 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 sama ndey, wuy yaayooy taj temps. Koor geeg taj temps, kaay leen seetaan. Koor geeg taj temps.
Saa yi naka mu gain?
Ouais, nice baay.
Lépp jaam.
Sant kay gain.
Waaw, mais saa ay gain quinzième bi gain nu mu demee noonu gain?
Waaw, loolu de gain yow man la gën a jommal baay. Bilaay sa waay da gain dañ ko tooñ baay.
Waaw, mais noonu lay demee kay.
Baay loo xamante ni baay yoonam new si baay.
Yeah, mais booyam bi est-ce que yëg na ko?
Non boy, waxaguma ko nag gain. Xam nga rek affaire dafa xaw a kii quoi.
Mais booy bi da koo war a yëg de, da koo war a yëg de.
Boy, dañoo xaw a sensible quoi. Tam Tegal leen ko ñuy indi ay affaire xam nga.
Non. Waaw, mais tegal ko rek ak lu métti métti tegal ko, xam nga boo ko tegal ko booy bi dafa war a yëg de. Mais fils naka waar su la neexee.
Ay leer ngeen da ngeen maa bàyyi.
Ay déggal déggal.
Wala ngeen am keneen ku
Non, yàlla tere, yàlla tere.
Buuru kaaf yow boy, kenn du la jëndee kenn. Ok, yow nekkal si jàmm. Non, bàyyi noonu boy.
Booy bi tegal ko léegi léegi, xam nga rek saa yi dafa war a sib de, booy bi war a sib.
Mais coono boy Mamita. Pardon waay, dama laa soxla kaay. Waaw mais chérie, naka mu gaan?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi cool ah?
Ça va, Alhamdulilah.
Lépp jàmm. Naka kuur yi nag?
Kur yaa ngi nii di saf rek yow.
Mi neex, Non, mooy loolu yow.
Ak koor gi nii gis nga nu mu méttee.
Ah yow, affaire day baax yow, jàppal rek.
Waaw, yàlla baax na, on s'accroche de moom.
Waaw, yàlla baax na, mais yaa ngi cool.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Mais boy, am na lu ma la bëggoon annoncer nag de.
Ah bon?
Vraiment waaw, bëgguma la ko woon wax sax, mais bon. Comme je suis obligé quoi.
Mbaa dangay takk jabar?
Non, même pas boy. Ay takk jabar boy, des na boy.
Ah kon d'accord.
Des na boy, billaahi. Mais sa waay xam nga laa la bëggoon annoncer kaawam quoi, Mike. Sa Mike quoi, billaahi waaw, sa xama rek mooy loolu quoi.
Mon amour,
Xam nga Mike, gars yi dañ ko jiñ benn affaire quoi démb. Waaw, démb bi ngeen raccroché noonu rek bi mu lay call maa ngi man toogoon nii sax.
Ah, doo leeral benn affaire mooy lan?
Non boy, sa waay dañ ko jiñ viol quoi.
Viol?
Billaahi.
Yow mi da ngay gént de.
Sérieux, du caaxaan.
Wala poisson d'avril nga ma bëgg a def.
Non boy, même pas boy, ban poison da boy, dama lay wax affaire bu sérieux laa lay wax ni.
Ah, waxal lu leer nag yow it nag.
Démb bi ngeen quitté noonu noonu, bi mu la woowee téléphone ba coupé noonu la gars yi def descente ñëw jël si ko quoi, comme quoi que ni moom dafa violé benn xale.
Mais non.
Sérieux, du caaxaan boy, wuy ma coow du jëkk. T'en fais pas boy, loolu dinañ ko lijjanti, dégg nga?
Non may waruma def.
Non non, wuy ma boy, loolu defu ko, dañ ko ko jiñ boy, nattu la boy.
Loolu dëgg, yéen ñëpp a yem.
Non non, wuy ma coow du jëkk Mamita, eh man maa la ko ñaan, affaire boobu dinaa ko lijjanti, dégg nga? T'inquiète pas, allez demal, merci beaucoup, dégg nga? Allez.
Kuy gewel sey taaway gewel waay waay seen juróom ñaari maam yëpp.
Waa yaay.
Non.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog nii.
Eh, fii de moo gën a moom ko Mamita boobu moom su ma sañoon moom Mamita ñu bàyyante, ndax man seen génn ànduma ci, ndax kooku man fi muy toog man moom wax dëgg fa yàlla ànduma ci daara. Te Mamita yaay xale la, heure su ma la waxee nag nga dal sama kaw, waaye moom xale la de, te kooku moo ko mag, moo ko ëpp capacité.
Caa.
Ah.
Mamita, yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen, waaye yow dangaa féeteeg sa papa, man ma féeteeg Mamita. Gis nga man Mamita dama kaa bëgg ba ku ko bëgg man dama lay bëgg. Te man lii laa doon ñaan yàlla.
Waaye yaay
toog Mamita toog sama wet ba góor ñëw fëgg ko fekk ko sama wet. Muy taxawaal ci mbedd bi kay laa bañ.
Waaye man yaay li ma gis rek laa lay wax, te yow Mamita lu mu wax rek ci nga ànd, moom rek ngay gëm.
Billaay.
Ah waa baax na, man li ma xam rek laa lay wax tamit de yaay. Wax dëgg fa yàlla.
Sa papa keroog dégg naa lim def, Mahfous ñëw na expliqué ma ñoom ñaar, mais lim def loolu sama ginnaaw la koy def, mais xam na ni sama kanam man copain Mamita du ñëw mu koy toroxal.
Déedéet. Waaye yaay yow yaa war a bàyyi sama papa buy wax nga koy jaani di ko ñàkk kees, te moom sa kilifa la yaay, moom sa kilifa la, yow yaa bàyyi di ko jaani di ko ñàkk kees sa yaay, maa ngi lay wax rek.
Waaye yow caan ak man yow yeb nga ma.
Chaque jour ma wax la.
Yow man bi may sëy si dangaa juddu.
Ah yaay, boobu judduma de.
Yow yaa may wax man nu may nekkee sa papa.
Waaye man li ma gis li ma fekkee laay wax yaay tamit nag.
Yow osé nga de. Fekk ma fii di ma de waa jógal jógal.
Ii, yaay.
Jógal xajal ma, tàmm nga ko nii la rek, heure boo ma fekkee ma toog day ma déranger ba xam yow yaa may wax ni may nekkee sa baay yow.
Naka ngay ñëwee sama kër di ma.
Ah, da ngay def nànk nànk, du nii du nii waay.
Dégg leen.
Su ma gaañee ci tànk bi lay wax. Ah déedéet waay.
Garab gi ngay mbubboo.
Dimbali ma, damaa feebar, damaa feebar kat, ah dimbali ma.
Jega këram a ngi de. Man de xaw ma rek man li may man sama.
Wallaay man dama koy gis rek, dama koy gis rek kontaan.
Boo kontaanee yàlla nga dee. Sama jabar gis nga nit gis nga gis nga gis nga.
Tamit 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 tamit.
Eh, Waxal ak moom de.
Njole. Njole.
Tey tamit doo ma xoromal sax nga may.
Foo leen jógee naaj bu tàng bi?
Ci dëkk bi di lijjanti rek.
Nii daal ngeen nar a jàpp seen àdduna. Mbal kaw mbal suuf.
Mbal.
Mbal kaw mbal suuf.
Kii moom bu ma waxee.
Gis nga garab yi nga dul naan ci kër gi, yow mën nga yow chaque instant ngay naan garab yow.
Yow yaa ngi nii sa potolam bi nga wekki di ko soccoo, dama cee wax.
Potolan socc socc ndax.
Ah.
Gis nga war ngaa wax ak moom, war ngaa wax ak moom.
Waaye lii rek ngeen ko
Boo waxee rek muy yëngal.
Ba dimbali ma te Yàlla rek tax.
Muy yëngal.
Garab yi doo ko naan.
Sama lii bi dama yëngal.
Da ngay doroge wu xaw ma yow doo wane lii ay pion luñ la di bindal la pour nga ciy doroge wu balaa ñoo xool lijjanti ba mu.
Ngela doo ci wax.
Xoolal, aw maa yéen wax gi, yëg naa li ngeen def yëpp. Yéen li ngeen def Mahfous, noo leen ko mënee?
Mahfous man de xanaa yow yaay dox.
Mike tamit ñëw fii di seet.
Waaye gone gu réew googu. Eh, da ngay wax. Eh, boo ko ragalee ragal ma ko de.
Dëgg la.
Boo ko ragalee dafa réew ba
Mi ngi nii, moo tax motoo kilifa, kilifa nga dem ba sa xarit naan la waxal.
Di question.
Xam nga ne loolu sama ginnaaw ko de, waaye du sama kanam.
Déedéet, déedéet.
Xale bi di ngeen ko toroxale dafa ñaaw ci Saaga Xale bi du leen saaga nday.
Booy baa ñu saaga nday de. Mu ngi nii. Fii la ma toog.
Xale bi du ñëw bëgg seen doom di leen manqué de respect.
Maay maay ga gën a réew ci àdduna.
Dafa leen
Gone gi lu ne wax nañu ko. Lu ne wax na dem na ba fii naan ma lu ne Lu ne dóor na fi ki dóor yi métti soo xam yi dañ la ko doon nëbb, moo ko dóor dóor ko dóor yi métti dëgg waxal waxal waxal.
ko ko veeram yi mu mel ni gumba xoolu. Gone gi da leen a cof.
Maa ma gaañ.
Gone gi da leen a cof, gaañu leen, da leen a cof.
Yow maa moom waroo koo sànni dugg ci kër gi, kooku comportement am.
Lan la?
Eh.
Mami.
Eh.
Lan la?
Dama dóor sama doom.
Waa lan la, lan la?
Alma sama garab.
Lan moo xew? Lan la?
Yow ka door a dóor yow.
Mamita, lan la?
Li mba yow.
Bàyyi ko jàpp, booy bi jàpp nañ ko.
Waa toog leen, toog leen.
Ku la doxa
Eh eh, na sa xol sedd.
May bul ko jàpp.
Yow sa yaay rek.
Ñaata at lay tëdd?
Na sa xol sedd. Maay rek la lépp.
Lu mu def, lu mu def, lu mu def, lu mu def?
Dañ ko jiiñ viol.
Jaay jax
Moom yow weeru koor.
Moom kooku.
Est-ce que Mamita ki la ko wax dëgg la?
Laa ilaaha illallah pen boobu xaw ma man ñaata.
Dëgg la kay.
Waaye jaru ngeen di jibile génn ma ci sa ñoom baay, lépp ñoo ko manigaase, waaye fi ngeen may fekk koo ëpp li mbokk mënoo koo jóg.
Déet. Sant Yàlla rek. Illallah Muhammad.
Maa bég.
Gone gi baaxul, waxoon naa la ko.
Gone gu yaaroo ma ci tàngal yooyu sa gune ngaay. Gone gu yaaroo
Demal ci biir, après naa xool bu baax, xoolal xale bi.
Noonu seen
Waay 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 waay, Yàlla mën, Yàlla kese mën.
Man musuma kontaanee nii.
Man musuma bëgg ni, wante doom yaay. Ah, mbir xew na de.
Mbir du muy xewee.
Gone gi bii la def de.
Luy loolu?
Bii la def. Ah daa daa ah, bii la def. Xoolal sa doom ji, autopsie ko. Xoolal yi de mu gane gu dee gaaw.
Eh, duul laa la wax, yow da ngaa réew de. Da ngaa réew, bu ñu waxee ngay leemlee sa garab yi ngay mel ni ku may yow mënoo régler tëj sa làmmiñ. Yow da ngaa fàtte ni man sama.
Ah, bii la def de.
Doo da ngaa te xanaa yow la bii. Xanaa yow la bii.
Bii la def.
Man ne xanaa yow la bii. Nga ma ay bii la def. Kii
Eh, autopsie sa doom bi, xool ko ba xam te def ko bii.
Yow gune gi.
Daa gaaw ci bii de. Gone gi.
Jugal génn sama Waaw, jugal, jugal génn gaale bi.
bii may gis. Maay bii lay def.
Jugal génn gaale bi.
Bii.
Jugal génn gaale bi.
Danga may dàq.
Jugal génn gaale bi.
Ah, tamit du noonu de.
Jugal génn gaale bi. Jugal, ay soccu laa lay ñuus ba nga màndi, jugal. Da ngaa yaakaar damay caaxaan, jugal day ñëw de. Te mënul jug génn gaale bi.
Ee, koor geeg taj temps, kaay leen seetaan. Ee, koor geeg taj temps, kaay leen seetaan. Waaye temps mooy siire njoole, waaye taj ak temps loolu démb la. Ey, waaye kalsoo mi si koñ bi jaaxal nañu, jommal nañu. Ey, wuy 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 sama ndey, wuy yaayooy.